Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, di leen balu àq tey di leen balu àq, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ni ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëw na ci seen émission bu bees boo xam ne ni moom la leen indil, muy Fi ma jaar. Fi ma jaar nag émission la boo xam ne dañ ci dalal personnalité yi, boroom xam-xam yi, di leen laaj fi ñu jaar, ndax bari na nit koo xam ne nii da nga koy topp di ko bàyyi xel, waaye nag dina la ump fam jaar, te boo xamee fa mu jaar dina tax nga gën koo fonk, dina tax nga gën koo jàpp. Émission bi nag, ki nga xam ne moo koy nar a présenté mooy émission bu bees bi, mooy Serigne Khalil. Kii ko nar a présenté itam moom lañ dalal tey, mu mel ne kon mooy nekk bande annonce bi. Kon Serigne Khalil, ñi ngi lay dellu di la nuyu, di la ziyaare. Ma bàyyi la nga nuyu mbokki taalibe yi, ma doog a ñëw ci laaj yi nga xam ne nii tànnoon naa ko ngir laaj la fi nga jaar.
Jërëjëf Sëriñ Lamine, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax ci seen taxawaay ak seen liggéey yoo xam ne yéen a ngi koy def ci yoonu murit, di ko rafetlu bu baax te di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp daal.
Jërëjëf Serigne Khalil. Serigne Khalil, tey jii su ma ne la woon kan mooy Serigne Khalil Mbacké, ci maanaam jublu ci kan mooy way juram, jublu ci kan mooy wu juram wu góor ak way juram wu jigéen, jublu itam ci loolu kañ la gane àdduna, bu boobaa loo may tontu?
Waaw, jërëjëf. Loolu de xam naa moom dañuy wax ne Khalil Mbacké ab murid la daal boo xam ne bu doyadi, bu xeebu. Bu dee gane àddunaam, ñu ngi gane àdduna ci Njaareem 1969. Xam nga identité yeeg kayiti juddu yeeg yu mel noonu day mel bu njëkk dañ ko kitoon lool lool, maanaam ci wet gox yu mel nii. Waaye man ni ma ko xamee, magi sëñ Abo mi Cheikh Abdou Kébé, soxna dama gis kayitu juddoom mu def 4 avril 1969. Am na soxna Anta Jaxate, mooy jur sëñ Murtada mu sëñ Saliou, ne ma yow weeru koor nga judd. Cheikh Abdou juddu weeru tamxarit. Ci laa daal di xam kon sama date de naissance léegi. Kon nga xam ne kon 4 weer laa ko mage. Comme moom janvier la, avril la, man kon janvier lay daal doon. Kon janvier 69 daanaka mën naa ne daal mooy sama at mi ma juddu.
Ci Njaareem.
Ci Njaareem, waaw.
Tombe weeru koor.
Waaw, weeru koor, waaw. Woy juru góor yi itam sëñ Moustapha Absa, mu sëñ Modou Awa Balla, mu maam Thierno. Woy juru jigéen itam soxna moom mi mu sëñ Saliou, mu sëñ Touba. Waaw, noonu mooy way jur.
Jërëjëf. Ñuy profité ci occasion bi di nuyu mboolem njabootuk Serigne Moustapha Absa, mboolem njabootuk soxna Momi Saliou, di leen ziar bu baax a baax. Kon Serigne Khalil, ñu daaj ci jàll ci beneen laaj bu am solo, ndax nit ki bu ganee àdduna, bu toogee ba Yàlla def mu war a dal, faaw ñu yóbbu ko fi barab moo jàng. Ndax mën nañoo xam barab bi nga jànge wala barab yi nga jànge, ndax léeg-léeg nga mën ngaa jàngee ci lu ëpp benn barab, ndax mën nañoo xam ci wàllu googu?
Waaw, bi ma tolloo ci jàng alxuraan itam, ndax laata may jàng alxuraan, xam nga fii aada ji mooy boo demee ba xaw a fer, boo feree ba xaw a dëgër, dañ la yóbbu ci sa maam mu jigéen. Ci sama maam mu jigéen lañ ma yóbboon, soxna Mati, fii kër sëñ Saaliw. Fii laa nekk ba mata dal, mu boole maag ku ñuy wax sëñ Thierno Cissé, nekkoon foofu ci Aynu. Fa lañ doon jànge, fa lañ tàmbalee dal alxuraan ba xaw a fer ijji. Sëñ Laat Jaxate moom mu nekkoon kër sëñ Soy bi, moom itam fekk sëñ bi indi ko ci kër gi muy jàngale sëñ Saaliw. Moom moomu itam di ñu jàngal nag ba ñu toll yu sàbbiw. Bi ñu tolloo yu sàbbiw nag la ñu sëñ Moustapha sama waajur jël si, Yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Kër Masayer, nekk fële ci ginnaaw Njaareem, ci benn taalibeem boo xam ne ñu koy wax sëñ Mbay Xari Sill. Moom la ma boole loon maag sama yeneen mbokk yu fa nekkoon. Fa la doon jànge alxuraan. Alxuraan ji yëpp itam fa laa ko jànge ba mu àgg. Waaw.
Kër Masayer.
Kër Masayer, waaw.
Ci région de Diourbel.
Région de Diourbel la, fi ñuy wax Gàdd. Am village la bu nekk foofu ci côté Bambey.
Gàdd taax.
Gàdd taax mu googu, yoo xam nga foofu. Gàdd taax googu nag ak foofu 1 kilomètre la. Waaw, boo demee ci sowwu tuuti rek foofu la. Maa ngi ci def sax ay bi may demee bay woy, maa ngi def xësal boo xam ne dëkk yooyu laa ko doon def, parce que foofu laa ko miin lool. Am naa fa 7 at. Te awoo ba nii fi layli tayfun li ixwaani bi Kër Masayar sarqiya xariyati gaawaani. Fa qultu lahu yaa tayfu kayfa ataytani wa kayfa tajaawazta al qura gayra xayraani qura tayba bépp fettooje kër ngal gu gàdd ñax wa lappe wa longoor ay suma kaana ixwaani. Yooyu ay dëkk la.
Ay dëkk la.
Fa ajib bi an taj taasa guy bañ na padd pël, yooyu ay tool la. Wa kuulal lawaatihunna axtaru wii daani, yëpp ay dëkk la yoo xam
ñooñu dëkk yooyu yëpp waroon nañoo ñëw nag sant ci woy woowu, ndax woy wu yéeme na, wu am solo.
Wax la boo xam ne yàgg na.
Macha Allah.
Ci laa jàngi alxuraan ci sëñ Bay Xari moomu ba mokkal, ba bind fa ñetti kaamil. Mu doonoon itam, waaye xam naa da nga ci agsi sax. Waaw, kon foofu noonu daal na la.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ñu jàll ba léegi ci tomb bu am solo, muy itam ki lay fi ngay jàngee itam, bi nga fa jàngee dafa am yu am solo ci njàng, mooy ka lay jàngal tam, maanaam melokaan wam meloon. Ndax maanaam loolu tam dina tax ñu gën a xam melokaan yooyee bàyyi na ko ci yow. Ak itam maanaam daal yaay gën a xam dëgg-dëgg ko nu meloon. Waaw, ay melokaanam, ay sifaatam. Moom kala daan jàngal.
Waaw.
Waaw, xam naa nag ndax ku mën a dóore la woon itam dinaa ko ci boole.
Waaw, yooyu sax de xam naa moom, waaye daal xam naa moom ku baax la, ku am diine, ku amuk taalibe. Yooyu moom seetlu naa ko ci moom, ndax ñoom waa Tayba lañ. Tayba mooy ñi sant Sill. Foofu la bokk. Ku baax koo xam ne ku am diine te mën a jaamu Yàlla. Te itam yàgg ci jàngale loolu itam. Sëñ Moustapha Absa mooy wasilaam. Diggante bi ma jàngee ba noppi, maa ngi fàttaliku dafa ma wutaloon banque boo xam ne man rek maa ci toog.
Bi nga jàngee ba noppi.
Bi ma noppi nga xam ne daanaka seexal la daal.
Ci
Loolu nag ak taalibe la. Ak taalibe ak bëgg sëñ bi. Ki nga xam ne mooy taawam, bi mu noppee daf ko wax mu jébbalu ci man. Ak ñeneen ñu bari ñoom ñu nekk foofu ca dëkk ba. Ci ay doomam yoo xam ne doomi rakkam ak doomi magam. Kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne marqué nañu foofu ci moom.
Ci moom.
Ba nëgëni itam at mu nekk damay dem di ko gane ji.
Ndeysaan.
Moom moo sàkk lool ci man. Mi ngi, Yàlla dogal na mi ngi dëkk si Touba léegi. Waaye ba léegi mi ngi ci.
Nga xam ne mi ngi dund ba léegi.
Mi ngi dund, mi ngi fi ba léegi.
Mi ngi fi ba léegi.
Mi ngi ci njàngale moom mu nekkoon ba léegi itam.
Macha Allah.
Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ndax alxuraan ki la ko jàngal xamal na la lu rëy a rëy ci sa diine.
Ndeysaan.
Ndax mooy muntalaqul kii li ci des yëpp.
Macha Allah. Kon moom moomu ñu di ko ñaanal bu baax a baax, barkeb alxuraan wàcc ci moom, wàcc ci ak njabootam. Ndax alxuraan moom, ñi ko sëñ bi waxee rek, képp ku la ko jàngal, jàngal na la lu rëy loo xam ne ni kenn mënulut laa jàngal lu ko gën a rëy. Kon yàlla nañ ko Yàlla fayal. Maanaam condition daara ja nu mu demee woon foofa ca jamono yooyu?
Waaw.
Taroon na wala?
Waaw, daara nag xam nga moom boo xasee wax daara rek jeex na tàkk moom. Daara lay day faaw day métti. Ndax da ngay boobu itam da ngay liggéey di bay yooyu yëpp, ndax loolu itam ci ak yar ak jàng ñoo war di ànd. Waaw, wallazi ba'asa fil ummiyyiina rasuulan minhum yatlu alayhim ayaatihim wa yuzakkihim. Te loolu itam dafay dimbali donga bi nga xam ne mi ngi nekk ci tumuranke ak yu mel noonu. Bu fu mu mën a nekkaat yi muy jànkonteel di woyof ci moom. Waaw, foofu daal daay liggéey ci tool yi, waaye man nag Yàlla dogaloon na yu bare bare ci yooyu woyofalal ma ko ci man ci mujj. Waaye loolu moom moo doon kii yar bi. Ñu xëyee dem ci tool yi, soo wàccee nekk ci njàng mi.
Bu ko defee biñ demee ku ci dem ba xaw a dëgër ba kii itam dana la jàngal ni ngay jàppee, ni ngay jullee. Am na fa keneen ku fa nekkoon ku ñuy wax sëñ Basiiru Sill, nga xam ne moom moo njàng ku jàngoon ba am xam-xam la. Boo matee dal xam-xam mu yóbbu la fa. Moom ma daan jàngal booba laxlar yi. Téere bi ñuy wax laxlar yi moom ngay njëkk a jàng. Moom moo ko tëralal. Bu ko defee ku dem bay beq itam moo lay defal kii boole yi.
Boole yi.
Ku mënoon boole la nag te bari dem ci moom xam ne daanaka moom boo ñëwee day bind nii rek. Waaw. Moom sëñ Basiiru Sylla moom faatu na. Waaw, moom mook Fallou Gala Sylla ñu nekk Lamp FM. Baayam ak kooku ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, nag ku Yàlla mayoon ci Alxuraan la. Ak ay boole ak it am xam-xam daal. Xam-xam.
Macha Allah.
Waaw, noonu lañ fa nekk woon. Diirub loolu. 7 at daal. Waaw, 7 at.
7 at nekk nga ko, waaw. Ba bind fa ñetti kaamil.
Waaw.
Do.
Waaye nag foofu itam da nga mokk lool, waaye mbind mi day xaw a des. Waaw, day xaw a des tuuti. Xam naa xaj na ñu fay bind kaamil dañ dul bari lool lool. Moo tax bi ma ñëwee ñetteelu kaamil bi sëñ Saliou laa ko jox. Waaye daf ne ki may jàngal sëñ Bay Xari moom Xalil mi dama bëgg mu mën a bind. Waaw, nga xam ne bi ma ñëwee toog fi ab diir ci kër gi daf ma yóbbu njaareem. Maag sëñ Galasum sëñ Abdou Latif moom même moom it foofu wet googu la doon jànge. Waaye moom it même cas boobu mënta bind bu baax boobu. Ñu boole ñu ñun ñaar jox sëñ Moustapha Saliou mu yóbbu ñu njaareem. Ñu pour ñu jàngi bind boobu foofu ñu bind rek lañ fa doon jànge.
Nga xam ne Njaareem moom fekk na ngeen mokkal, waaye bind rek ngeen fa doon jàng.
Waaw, fekk nañu waaw, bi ñëwee itam tari nañ benn yoon nii rek, waaye boo xam nga da ngay mokkal foofa. Fee moom ni ñuy mokkale moom mooy gën a kii njaareem.
Njaareem, waaw.
Njaareem day mel ni moom da nga mokkal, da nga mën a bind, waaye léeg-léeg ñu ci bari am na ci ñoo xam nag danañ mokkal bu baax, waaye ñu ci bari bind la ñuy gën a mën ci tari. Fee nag tari ngay gën a mën ci bind. Waaw, bi ñëwee nag tari nañ fii sax testé nañu fi sëñ Moustapha, sëñ bi daf ñu booleeg sëñ Moustapha pour mu testé ñu.
Sëñ Moussa Saliou.
Waaw, maa ngi fàttaliku boobu inna kasiran la ma sëñ Moustapha tari loo. Waaw, waaye tari bi gaaw lool boobu ndax ni ngay mokkale.
Waaw.
Waaw, biñ demee fee itam njaareem ñu booleeg ñu wax sëñ Nooru Silla, moom mi ngi fii léegi. Moom këram lañ nekkoon. Dafa buñ xëyee dem sëñ Bass Cissé, foofu la ñuy dem di jàngi bind. Waaw, waaye booba itam guddi gu ne ñuy tari 15 isib, 20 isib.
Ndeysaan.
Waaye biñ tari ba mu àgg rek ñu bàyyi nag ne ci mbind meeg.
Nekk ci mbind mi.
Nga xam nga njaareem dañoo fonk bind.
Waaw, dañoo fonk bind.
Waaw, fi ne boo demee seeti kenn rek album yi ñu wane bu njëkk, xam nga album photo yi, waaye ñoom album ay mbind la ñuy wane.
Album ay mbind la ñuy wane.
Ñi fi njëkk jaar ñëpp xollit yi, xollitu suñ nangam yooyu nag boo ko defee ay weer lañ fa def rek daal di mën a bind.
Waaw, macha Allah. Waaw, ndeysaan, lu am solo la. Ndeysaan.
Bind foofu ab kaamil daal di indiwaat ci sëñ bi nag doo noppi nag ci Alxuraan ji nag.
Jërëjëf, loolu de am na solo lool. Maa ngi fàttaliku sëñ Moustapha moom ku mën a tari loola. Ba ma mokkalee mu ne tari la ma ne kama axrajaka.
Waaw,
Ma tàmbalee ne kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakaarihuuna jàll, mu ne ma taxawal. Noonu loolu du loolu tari.
Waaw, tari bu gaaw.
Ne ma kama axrajaka rabbuka bil kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna, man mënumaa tare noonu. Ndax mokkale wu ma noonu, waaye nga xam ne daa mujj ci noonu laa mujj di ko jàngewaat noonu ci moom mujj.
Waaw, ba ci mbind mi itam xaw nañu cee fitnaal lool ndax léeg-léeg ñu bind ba sori lool mu jaar fa ba sëñ Ibrahima Si xam nga moom xaritam la lool, bu ñëwee fa la ñuy woo ni indi leen li ngeen bind ma xool, bu ñëwee léeg-léeg mu ne kii noonu nara yi dafa kii da nga koy tàmbaliwaat.
Waaw. Waaw kay. Ndeysaan, waaw, macha Allah.
Waaw, waaye nag mujj nañ mën a bind nag baax nag.
Loolu am na solo lool. Jërëjëf yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu bàyyi xel, ñi ngi leen di xamal ne ñu ngi fii ci kër Serigne Khalil Mbacké. Ñu seet si woon ko ci émission bi nga xam ne nii moom lañ, émission bu bees bi nga xam ne moom lañ wax fi ma jaar. Ñu dikk nag doon ko laaj fi mu jaar. Te moom moo nar, mooy ki nga xam ne ni moo nar a présenté émission bi, waaye ci moom lañ njëkkee comme ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi. Ñu di leen xamal ne yéen ñi nga xam ne nii yéen ngeen téléphone Android, yéen ñëpp mën ngeen a télécharger application Al Azhar Touba. Léegi déjà am nañ application, mën ngeen ko télécharger, bu ko defee benn émission du leen raw incha allah. Kon sëriñ bi, ñu jàll ci beneen point bu am solo, ndax njàngum Alxuraan mi jeex na, waaye tam war nañoo xam tam ci yan barab wala ban barab wala yan barab nga jàngee xam-xam. Ndax fii daa mel ne njàngum Alxuraan mi rek nga fa kii bi nga ñëwee ci njaareem ba bind kaa ba topp ba bindaat ba mën a bind ba noppi nag, njàngum xam-xam bi foo ko tàmbalee, ci yan barab?
Waaw.
Waaw, maanaam bi ma jógee Njaareem moom ñu fa doon jàng, waaye njàng moom taxu ko doon am solo loolu.
Tax ko am solo noonu.
Sëñ Bass Cissé jàngal na ma Jawharu Nafiis foofu defe naa.
Sëñ Bass Cissé, sëñ Mor Mbay Cissé.
Waaw, mu sëñ Mor Mbaye Cissé. Fii nag fi laa njëkk a jàngee tasawur si xaar moom.
Fii ci Touba.
Waaw, fii, waaye boobu ginnaaw bi ma jógee damaa xamul, waaye bi ma jógee Njaareem la. Waaw, waaye foofu jàng naa fa nax ju itam ci sëñ Mor Fall. Ginnaaw bi nag bi ma ñëwee fii Touba, sëñ bi sëñ Seex moom sëñ Abdou Lahat it tasawur si xaar boobu moom mi ngi ci kër sëñ bi. Di jàng, defe naa bayaan la doon jàng ak Seex Xalil. Waaw, boobu moom ci la sëñ bi nag sëñ As Jaxate la ma boole noonu moom ci jumaa ji pour ma tàmbali fi. Waaye sëñ As Jaxate boobu da doon tariloo. Waaw, da ngay mokkal li ngay jàng lépp, mokkal gi nag xaw a metti ci man.
Waaw. Waaw.
Waaw, ma daal di daw nag bàyyi foofu. Léegi nag ci la sëñ Seex moom di ma jàngal ab diggante foofu. Waaye ci at moomu nag la ñu sëñ bi jël boole ñu ak sëñ Muntaxa. Man, sëñ Galasum sëñ Abdou Latif moom muy ànd ak sëñ Muntaxa, ak sëñ Xaadim mu sëñ Seex mu sëñ Saaliw, ak sëñ Murtada mu sëñ Sohaybu. Waaw, ñu la boole woon jox ñu sëñ Muntaxa pour ñu jàng xam-xam. Sëñ Muntaxa yóbbu ñu Daaru Minam Saalum. Waaw, jamono boobu Daaru Minam Saalum boobu fi la ñuy sëñ Baara moom sëñ Baara Roqee moom sëñ Abdul Majid, sëñ Abdul Majid moom sëñ Abdou ñoo bokk ndey ak baay. Foofu fa la ñu yóbbu ñu dafa jàng xam-xam boobu. Waaw, 1986. Waaw, 86 boobu.
Macha Allah. Kon wax nga ñu fi nga jànge, maanaam ci ñu bari nga jànge wala ci kenn?
Waaw, xam-xam bi itam mën naa ne li ci ëpp sëñ Baara moom moo ma ko jàngal.
Sëñ Baara, waaw, sëñ Baara Roqe, waaw.
Sëñ Baara Roqee, waaw. Waaw, naka Daaru Minam Saalum.
Dëgg la.
Waaw, boobu ñu baree bari ci mbokk yi ñu ngi foofu di jàng. Waaw, Mbàkke Mbàkke yeeg Baay Faal yeeg, daanaka tarixa murid daal, daanaka famille boo ci tudd rek boobu am na ñu nekk foofu.
Dëgg la.
Daara ju xumb la woon te bari ay nit boobu. Waaw.
Ndax moom it mën nañoo am lenn ci ay sifaatam, ay melokaanam yi?
Waaw, Sëñ Baara, waaw, moom itam wax dëgg Yàlla ku baax la woon, koo xam ne jaamukatu Yàlla bu mag, jàng xasaayit, moom wax dëgg Yàlla doon ku am lislaam, am sàmm, te ci biir njàngale mi daf lay yaraale. Waaw, li ngay jàng nii soo ñëwee takk ñaari jaaro daf lay wax tekkil benn bi. Waaw, ku takk lam mu ne la ko tekki ko. Waaw, ku ràngoo kurus mu ne la aci dindi ko. Nga xam ne daal dalay ci biir dalay jàngal, waaye daf lay yaraale itam.
Dalay yaraale ci biir njàng mi, waaw.
Waaw, nga xam ne yaa ngi tarbiya taalim lay boole. Waaw, nga xam ne loolu yow tam wax dëgg Yàlla day jeexital lool ci yow mi ne ci ronam di jàng.
Macha Allah.
Waaw.
Ndax moom mi ngi dund ba léegi?
Sëñ Baara mi ngi fi, waaw, moom ba léegi mi ngi jàngale moom.
Mi ngi fi moom ba léegi mi ngi jàngale.
Jàkkay sëñ Abibu jooju moo nekk imam bi.
Macha Allah. Waaw, moom itam suruuf ya nu mu demee woon foofu, ndax xam nga xam naa mooy dàq yu alxuraan yi moom.
Waaw. Waaw, déedéet nag moom koy xam naa daara daal moom bu ñu waxee daara jeex na moom, daara daara la rek, waaw.
Jeex na, yu xam-xam ja ak yu alxuraan jaa ci am, waaye nag yu xam-xam ji léeg-léeg mooy xaw a dàqaale tuuti.
Waaye nag fee nag, waaw, fee nag xam nga li ci nekk mooy tumuranke ak mag day xaw a gën a metti gu ndaw.
Ah.
Waaw, fee moom itam dafa xawoon a dund ba metti woon na ci ndax mbooloo, xam nga daanaka lu leen kii du yomb.
Dëgg la, waaw.
Booba añ yi day jóge ci dëkk yi am ñuy tibb di indi. Booba maa ngi tooñ gaay yi la ñu ne am na añ boo xam ne dàngir yi lañ ko tudde.
Dàng.
Dàngir yi mooy ñu sant dàngura ñooy indi añ, ñu tudde añ boobu dàngir yu.
Ah.
Ñu ne ñu sant njóog ñu ne njóogi yu. Zuruf xaasiya woon dund, waaye teewul lépp rek dana la dimbali ci nga gën a mën a concentré wu ci li ngay jàng ak yu mel noonu.
Dëgg la.
Waaw, teewul itam dana la gën a dimbali ci jaxasoo, ndax mbooloo mu bari mu bokkul, kenn ku ne ak say jikko, te kenn ku ne nga war a jaxasoo ak moom. Loolu bu yàggee dana la dimbali ci ni ngay jaxasoo ak nit ñi, ba kenn ku ne nooy ñage sa diggante ak moom ba du la bët, ak yow it nooy def ba doo ko bët, ba doo ko ak noonu dox seen diggante, ak nu ngeen def ba mën a dund ci jàmm. Waaw, yooyu mbooloo mu bari mu bokkul ay kii, loolu daf lay tàggat ci nga mën a jaxasoo ak nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, te sëñ bi dafa mel ni yu mel noonu da ko daan bàyyi xel ci fu muy yóbbu nit ki. Waaw, loolu moom du jar détaillé, waaye seetlu naa ci ay barab yoo xam ne bi muy Bi ñu fa yóbbu wax na ci lu yu mel Waaw.
Yu mel noonu. Nga xam ne
Nga xam ne xëy na day bëggaale nga gën a mën a jaxasoo jàng, gën a tàggatu ci li ni koy jaxasoo bi. Waaw, moom yaram bu yar bu kii maanaam la yare daal.
Macha
ndax day sàmmonte gi bare bare ci yoo xam ne barab bi mu la yóbbu, boo fa jógee da nga ko fa mën a fàggoo. Waaw, loolu itam lu ci am solo loo xam ne.
Macha Allah. Am na laaj boo xam ne tam dinaa ko laaj. Muy xam nga jàng nga alxuraan, bind ay kaamil. Bind ay kaamil yu bari, jàng xam-xam itam. Ndax ñun defe naa ne baaxoowuñ njàngi waa gox bi di am ay diplôme, surtout njàng yu njëkk yooyu. Ndax mën nañoo xam kon équivalent maanaam diplôme yi, maanaam tey ji suñ doon jébbale diplôme, yan diplôme lañ lay jébbal, maanaam ci yan matière, yan mawaad nga maîtriser, yoo xam ne ni tey jii buñ ko doon xayma ci ay diplôme, waaw, ñu mën ne diplôme
Waaw, loolu itam xam nga ñun suñ njàng mi moom dafa am xarar boo xam ne rek moom la ñuy jàng, muy majaalis bi fii tàmbalee tasawudu sixaar, Cheikh Xalil. Loolu nag am na ay naxwu ci biir, am na ay luga, fiq, téere sëñ bi. Yooyu nag li ci ëpp foofu laa ko jànge Daaru Minam Saalum.
Daaru Minam Saalum.
Bi ñu fa jógee boobu 1989, at mi sëñ Abdoulaye laqoo laa fa jógee. Boobu ñu ngi doon jàng maqaama ak alfiya.
Ak alfiya.
Foofu lañ doon jàng foofu. Mais bi ma ñibbisee Touba, sëñ bi, sëñ Saliou dafa ma wax ne ma da ngay nekk sëñ Muntaxa. Moom laa la féetale woon, moom laa la joxoon. Foofu fa laa toog di ñëw di jàng si kër sëñ Son. Kër sëñ Son bi gi moo ma ko tànnal booba. Ndax am na feneen fu ma njëkk di jàng. Di ma mu ne ma ana fooy jànge, ma ne ko mbarab sàngam. Mu jékki-jékki mu ne ma kër sëñ Son bu nag. Ma xaw a tiit, mu ne ma damay laaj rek de. Ma daal tàmbali di jàng foofu kër sëñ Son.
Ci sëñ
Sëñ Jilim, sëñ Abdou Lahat.
Jilim, sëñ Abdou Lahat.
Foofu jàngal nañu alfiya, am na lu ñu ci jàngal. Ak sëñ Alaajim, sëñ Abi boobu mi ngi xëy di jàngal si foofu ci garab gi ñuy wax dimb gi.
Dimb gi, waaw.
Nekk ci wetu jàkka ji. Boobu foofu lañ daan jàng xam-xam. Fa laa jànge itam. Waaw, yooyu lañ fa àggale. Yi ci des nag, ginnaaw bi ñu demee xel ko lañ ko jàngaat foofu. Mu mel ni Cheikh Khalil moom sëñ Abdourahmane lañ ko dabaatal nii rek. Ak sëñ Assane Sylla moomu daan nañ ci bokk di ci def ay kii. Chanraaw yooyu yëpp foofu. Ginnaaw bi sëñ bi daf ñu indiwaat Touba, Chanraaw ak yu mel noonu ak say Khalil yooyu foofu moom ci jumaa ji lañ ko jàng ci sëñ Moustapha Mbaye. Waaw, mu ñu jàngal Chanraaw ak say Khalil ak bayaan ak yu mel noonu. Waaw, nga xam ne noonu foofu noonu la mu xarar lañ jàng rek ba Waaw, daal def ay
jàng noonu, waaw. Xam daal mën nañoo wax docteur Khalil.
Ah, déedéet,
docteur bi la shahada.
Xanaa dolli toor la ñu wax.
Macha Allah, lu am solo. Léegi mu mel ne kon ci maraaxil yi ñu jaar yëpp, laaj yi ñu jaar, dafay mel ne ak garab la, ak garab nga woon guñ doon suuxat ngir mu meññi, mu sax meññi. Mu mel ne kon suuxat nañ ko ba mu war a génne ay doom. Maanaam li ma bëgg a laaj foofu mooy maanaam liñ doon ji ci yow, yow ban meññet nga génne? Maanaam maa ngi ci jublu nag mu àllafaat yi nga def yow, maanaam li nga produire ci wàllu xam-xam, yan téere nga bind? Ndax liñ doon def ci yow lépp ab xam-xam la.
Waaw.
Xam-xam boobu nag dafa war a génnewaat faneen di jariñaat ñeneen.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Waaw, loolu de wax dëgg Yàlla moom liñ ci produire xeeb nañ ko lool, ndax par rapport ak sëñ bi ni mu ittewoo woon suñuy mbir ak ni mu la jëmale ci xam-xam ak sonn gi mu ci doon sonne, day mel ni sax loolu sama farlu bu meloon ni moom ni mu farloo ci man, waroon na ma kii lu ëpp loolu. Waaye bi ñuy jógee foofu bari na ay yu ñu doon jéem di ko def ci ay bind yoo xam ne yenn yi arab la, yenn yi wolof la. Am na téere boo xam ne làmp murit bi fiq la. Am na boo xam ne way arab la, diwaan lañ ko def, recueil.
Recueil point.
Waaw, nga xam ne way arab yi yëpp ñu ci dajale. Am na boo xam ne arab la, ñu tuddee ko keppaar gi. Am na boo xam ne wolof la, moom itam ñu tuddee ko keppaar gi.
Am na boo xam ne ci maam Thierno laa ko def, ñu tudde ko góor Yàlla gi, muy sëñ Saaliw jantub jamonoom. Def naa itam ci mustalahul hadis, ñu tudde ko nafaxaat, ak ci xasaayit al wuquuf, ñu ko waxee sax ma fàtte ma doon téere bi, waaye mi ngi fi. Def naa itam ci yeneen yoo xam ne daal xam naa dina waaw, le soleil de son époque mooy jantub jamonoom, waaw, bu sëñ Saaliw, waaw.
Le soleil de son époque de son sëñ jantub jamono, waaw, sëñ Saliou.
Ak yeneen yoo xam ne xam naa xañ na desu ko teewlu. Ak ci téere ci al adab fil masjid, al adab fil quran, maanaam teggi ni jàkka, comportement bu nekk ci jàkka, ak teggi ni maanaam kuy jàng Alxuraan ak kuy sàkku Alxuraan di ko xamlu ak ki koy jàngale, yooyu yëpp def nañ ci téere boo xam ne yooyu def naa am na ci yoo xam ne mooloon nañ ko.
Yooyu yëpp def nañ ci ay.
Ak yeneen yoo xam ne xaj na des ko mën naa am duñ ko teewlu nii, waaye yu tasaaroo daal.
Waaw, macha allah.
Waaw, loolu moom ci boppam itam bi ma jàngee ba ñibbisi fii nii, xam nga fii nii maa ngi kay sa kër gi maa ngi ko sanc ci 2000, 4 mars 2000. Ñu ko sancee ñëw na fi moom, jóg na ba ñëw fi, loolu wax Yàlla tawfeex ju rëy la, waaw.
Moom sëñ Saliou.
Waaw, ñëw na fi xool dugg fi dugg kër sëñ Baara. Biñ fa demaatee nag booba mu ne ma njàngale mi bàyyi woo njàng, yaa ngi ci njàngale mi, ma ne ko waaw, mu ne ma bu ko bàyyi de. Daan ne Baara ba bàyyi woo njàng mi, mu ne ko waaw, mu ne ko bu ko bàyyi de. Waaw, bu ko bàyyi joojee nag xam naa ne mel na ni tax na duñ ci ñemee, duñ ko ñemee neenal daal. Léeg-léeg nag tii da lay jett ba nga galfan doo mën ki, waaye bu ko bàyyi jooju moo xam ne day mel ne xaw nañoo ragalloo ci maanaam ñu ko bàyyi.
Dëgg la.
Léegi ñu ci nab nabi. Waaw, loolu.
Macha allah. Foofu tam lay sofee laaj bii ma lay laaj sax mooy sa relation dëgg-dëgg ak sëñ bi ak waaw ak maanaam naka la la daan yare?
Waaw, loolu de xam naa li ci jiitu mooy yi nga indi yëpp muy jàng loola xam-xam.
Waaw.
Waaw, ndax moom bi ma jàngee Alxuraan ba noppi la ma ko sama waajur jox, muy 1985. Waaw, loolu itam sëñ Cheikh Khadim mi nga xam ne moo fi nekk xalifa Maam Thierno, maa ngi fàttaliku boobu moom la ma sëñ bi boole, sëñ Moustapha booleel. Waaw, mu ñëw wax ko lim koy wax, yooyu du waxi télévision. Sëñ bi itam wax dëgg Yàlla am na ci mbégte lool booba, moo xam ne ba am yi ma ko doon wax sax mu ne ma yow koy ginnaaw dugg nga ci sama loxo rek santal Yàlla. Waaw, na sa xel dal. Waaw, loolu moom. Waaw, waaye fi muy jaarale nit ku ñuy tarbiya ak di ko yar, foofu mooy fi sëñ Tuubaa daan jaarale rek.
Macha allah.
Daf ko daan wax lu bari dongo yi, koo xam ne fi mu la jaarale, fi ñu ko jaarale fi la la jaarale, nee na kooku naxu la. Waaw, loolu nag wax Yàlla li ci jiitu mooy jàngal la ba nga xam fi nga teg sa tànk. Loolu boole ko di la yar, di la wax ci tarbiya bil maqaal ak tarbiya bil xaal, yëpp la boole woon. Waaw, bari na yow yim lay wax yëpp day mel ne toujours day tax ci sa xel. Waaw, ndax moom buy wax ak xale bi niveau mag la koy jox. Yeneen li muy wax ak mag mi buy wax xale bi moom la loolu la koy wax. Ndax ni muy jàppee ni xale bi foofu mu toll du wéy, dana dem ba doon mag. Bu ko defee nag lam koy wax bu doonoon mag moom la koy wax bu doonoon gone, nga xam bu koy fàttali ko dara du ci wàññi.
Dara du ci wàññi, macha allah.
Waaw, loolu nag tax na yiñ daan wax ak yiñ daan yëpp day teew ci sa xel, nga di ko fàttaliku di ko kii. Du bàyyi dara nag moom ca booba bi muy am jot. Waaw, jamono boobu ma lay wax noonu, boobu mooy bi mu amee jot, nga xam ne daanaka nekkagul xalifa, am jot lool, daanaka bari seetlu léeg-léeg mu jékki-jékki rek woole ci kees gi wax la loo xam ne ci lu ko neexul. Maa ngi fàttaliku nuyoo nii sax daf ma daan jàngal ni ko waaw, ak sujjóot bi ni ñuy def nii yëpp daf la ko ay détails la yoo xam ne daf la ko daan wax.
Nu mu koy defee.
Nga xam ne daal du bàyyi dara ci lu mu la war a wax, lu mu la ci mel noonu. Waaw, loolu nag wax Yàlla jeexital na lool ci, waaw, bàyyi maanaam am na lu marqué ci sa dund daal, sama dund ci moom.
Macha allah.
Waaw, loolu
Jërëjëf. Bu ñu jógee ci sëñ Saliou moom itam ñu jàll ci yeneen kilifa yi diine yi, ndax ñoom ñoo it.
am na ci loo xam ne lu am solo loo xam ne bi ma yóbbu Daaru Minam Saalum boobu.
Lu mu la waxoon.
Waaw, ndax booba daf na ma bala ngaa dem dina am café gu ma la jox nga yóbbaale ko. Waaw, waaye soo demee de café gi na nga koy denc, Ba xam ñoom ni ñuy doxee foofa nga doog koo génne. Waaye boo demee ni ma sala boo demee rek di leen won ne am naa ko de, bu jeexee dañ lay reetaan rek.
Macha Allah.
Loolu yar la boo xam ne lu am solo la.
Waaw, loolu yarin wu am solo la, waaw.
Day mel ne doo ko fàtte mukk. Waaw, yu mel noonu daal nga xam ne day yu bare bare yoo xam ne sax nga ko mën a kii waaye.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, sa relation ak yeneen nit yi diine yi itam moom xaj nañ ñu xam ci yenn rek yu gën a ràññee ko, waaye jàpp naa ne.
Waaw, yooyu de moom, waaw, loolu de wax dëgg Yàlla man Yàlla defal na ma tawfeex ci ñu bare bari ñoo xam ne muy ñaari wet yi wala kii ci sama askan, muy wetu baay gi muy maam Thierno, wetu yaay gi sëñ Touba, wetu sëñ Touba gi sëñ Saliou moom dara jiitu ko ci. Wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne itam ñoom ñi nga jamonoon teel ci doomi sëñ Touba yi, Yàlla defal na ma tawfeex ñoom ñëpp. Am na ma ak ñoom ay kii ba xàmmee woon nañ. Waaw, tàmbale ko ci sëñ son yu dama fa daan dem lu bari, di ma laaj. Xam nga moom ni mu daan laaje téere booy jàng, ma ne ko Shu'ara, mu ne ma foo ci toll, ma ne ko diwaanu Imrul Xays. Mu ne ma waaw, moom da nga koy bàyyi te jël si Ibrahima Diop al-Mash'ari, ndax moom dafa bari larax lool. Waaw, ma daal di jël si diwaanu si Ibrahima Diop Mash'ari di ko jàng, waaye bu fekk na boobu man Shu'ara adab beeg kii bi neex ma lool. Waaye mu ñëwaat ci Sëñ Saaliw mu di ma mu laajal ma ndax Shu'ara jàng nga ko, mu mujj ma far ko jàng nag. Waaw, waaye moom itam daanaa fa jaxasoo ak moom lu bari. Waaw, ak ku mel ni Soxna May, moom itam jaxasoo woon nañ lool. Soxna May,
Kabiru Saxiir.
Soxna May Saxiira. Waaw, sëñ Abdou Xaadir moom itam xam naa ne boobu fekk na amaguma yenn at yi, waaye daan naa fa dem lu bari. Seetlu naa boo xam ne dama dem kii di ma nuyooleeg moom benn mbokk mu nekk foofu, ne ko kii doomi soxna Waalo ak sëñ Moustapha Absa, mu daal ne ko soxna moom yi daal di may xool reetaan.
Kooku de moo ko gën a xam ko.
Waaw, yu mel noonu.
Ndeysaan.
Ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne sëñ Mortada mii, xam nga at mu nekk daf daan ñëw Daarul Muxti, sëñ Moustapha Absa di ko gànn si. Moom itam wax dëgg Yàlla am na ñu tàmbale woon na ma am ay kii ci moom lool. Waaw, sëñ Abdul Xuddoos mi nga xam ne moo nekkoon xalifa maam Thierno, ñu bari ci daara ji yi ngay gis ci xale yi, ma daan wax seen baay mu indi leen ci fii nii. Waaw, wax dëgg Yàlla moom itam daf ma bëggaloon boppam. Waaw, ak ñu bari ñoo xam ne xaj na gannaaw day xaw a guddi. Waaw, détails yi waaw.
Waaw, dëgg la. Kon léegi ñu ngi ci daanaka di war a jeexal émission bi. Naa benn laaj wala ñaari laaj rek dañ ciy jéem a sof, ndax gis nañ léeg-léeg nga génn réew mi dem bitim réew. Tukki yooyu ñaare léeg-léeg ci yu may aju, ndax dafa am ku ma taril ay woy de, woy yoo xam ne Amérique lañ ci woy. État bu nekk ñu tudd ko, tuddul seen koom-koom. Ñu ne ma ah yaa ko woy.
Ah, bu sant bu soo ko def boo demee. Waaw, xam naa de.
Mu mel ne kon xam nga foofu lool.
Waaw, xam nga tukki itam moom bi fi sëñ Saaliw nekk laa ko tàmbali woon. Waaye Yàlla dogal na fi ma njëkk a tukki mooy kii Makka.
Makkatal Mukarram.
Makkatal Mukarrama laa njëkk a dem, laa njëkk a dugg ci avion pour dem fa. Boobu maa ngi Xelkom. Muy Xelkom maa ngi fi jóge 2005. 2005 boobu nag ci la 2004 ci la dem Makka. Boobu itam sëñ Saliou, sëñ Moustapha Absa, ci ndigalam la ma joxe billet, ñëw ci sëñ Saliou mu joxe ci ndigal. Ci lañ demee Makka. Booba maa ngi xel ko wàcce ko ma booba.
Boobu wàcc ko.
Waaw. Léegi ginnaaw bi nag ci laa fi tàmbalaat di ko tàggu nag ay tukki léeg-léeg. Dem naa fi Afrique du Sud, Cap-Vert, boobu yooyu moom mi ngi fi. Maa ngi fàttaliku Cap-Vert bi ma koy tàggu ne ko damay dem Cap-Vert, mu ne ma mooy fi portugais yi yilifoon na. Waaw.
Nga xam ne
Waaw, dëkk yooyu yëpp Bu ci nekk it man damay jublu léeg-léeg mu doon tukki jàng. Waaw, jàng àdduna ak jàngat yi da manqué ci yenn kii yi. Damay def itam dëkk bu ma dem damay laaj kartu réew mi. Waaw, xool ba région yëpp ma xam nu mu toll ak bu ci nekk fu mu nekk. Ndax léeg-léegi booy déplacé wu di dem ci yeneen kii, bu fekkee doo ko kii, mën nga fa nga jógoon sax nga demaat fa léeg-léeg te doo ko yëg. Waaye maanaam Yàlla dimbale na ma fu ma dem day mel ni région yëpp dama koy daal di xam ak mu demee nem kii. Waaw, yooyu daal léeg-léeg dañ koy faral di def ci bu ñu ko jot gi mayee. Ñu dem fenn rek noppalu tuuti.
Waaw.
Ñëwaat ak gën a yaatal xam-xam beeg kii bi, waaw.
Ñëwaat. Ndax loolu gis naa ne xam-xam bu bari dina ciy jóge.
Waaw.
Ndax woy yooyu nga defoon ci Amérique bi ma ko liiree, dama ne lii moom war nañ ko jàngale sax, ndax boo dafa gàtt. Ba noppi boo ko mokkalee, 50 états yëpp di nga ko xam. Xam seen capital, xam seen ressource. Loolu lu am solo la. Te loolu yaa ngi ko amee ci tukki rek boo fa demoon.
Waaw, tukki, waaw.
Am na ñu fa dund 10 at yoo xam ne loolu mënuñu ko xam. Loolu tam dafa mel ni tukki yu am solo la. Kon sëñ Khalil, jamono yi nag loo ci loo yëngu fi mu toll? Maanaam ginnaaw bi ñu la jaaralee fii yëpp, maanaam ci loo nekk di ko yëngu?
Waaw, fi mu toll daal am nañ daara ju ñu sanc joo xam ne ñu ngi fay bay. Waaw, di fa jàngale alxuraan itam, di fa yar xale yi. Waaw, loolu moom moo jiitu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Waaw, teewul nag am na yeneen yëngatu yoo xam ne léegi ñu dugg ci. Waaye loolu moom mooy li nga xam ne moom ci la ñuy xëy suba ngoon. Muy jàng ak jàngale.
Jàng ak jàngale.
Ak di liggéey ci tool yi. Waaw.
Jàng ak jàngale ak liggéey. Ndax am nga yenn projet fil mustaqbal?
Waaw, loolu itam xam naa ne jamono bu nekk ñu ngi am ay xalaat ci loo xam ne day gën a jëmale loolu ñu wax ci kanam. Waaw, yeneen tool yooyu bëgg a sancaat, gën a yàkkali sa liggéey. Waaw, li wàllu liggéeyu sëñ bi itam bari na ci ay kii yu ñu bokk yoo xam ne yu ñu taxawal yoo xam ne xañ na ña ko taxawal am na yuñ ci xalaata taxawal ci luy gën a tasaare njàngaleem sëñ bi ak yu mel noonu. Yooyu yëpp itam ñu ngi ci ànd ngir yéene ci nag liggéeyal sëñ bi rek.
Jërëjëf. Kon daal ñu gis ne jàng ak jàngale ak yar ci nga nekk, ba noppi nag di dox ci lu jëmale ñett yooyu kanam.
Waaw.
Macha Allah. Kon yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñu doon bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, di leen fàttali ni ñu ngi woon fii ci kër Serigne Khalil Mbacké ci émission bi nga xam ne nii moo nekk Fi ma jaar. Ñu dalaloon ko tey jii, di ko laaj fi mu jaar, mu nekk bande annonce bi nga xam ne nii moom ki nga xam ne nii moo nar a taxawee émission boobu sax moom lañ dalal tey ngir mu nekk bande annonce bi. Di leen dig daje yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a ngi ko doon bàyyi xel, di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci xarale gi, ñu Thierno Faye ak Serigne Chouaïbou Mar. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.